Du dugg ci affaire politique, parce que moom tamit wax na ko, nee na yaakaar na du dem ci yëfi politique, donc mënuñu ko yóbbu ci cadre boobu wala cadre xëy na leneen la. Dëgg la nag, des médias guddi ñu toll nii, Yàlla dogal na ni li ñuy wax chaîne leader mënul yomb ci moom. Lu ñëpp soxla mënta yomb, lu Sénégal yi bëgg la. Ñi fi nekk tamit xëy na bu doon seen sago mu nekk ci li nga xam ne ni li ñu bëgg la ñuy def, li ñu bëgg la ñuy wax. Mais nag comme des médias tëddeewul noonu, Sen TV tëddeewul noonu, équilibre la ñuy tëddee. Kenn ku ci nekk am nga sago def sa analyse, jël li nga xam ne si ni moo di yoon bi nga bëgg, mais aussi teg ko toujours ci dëgg ak xam-xam. Ci noonu la ñuy demee. Léegi nag ku am beneen appréciation wala nga jàpp ne ñii kat samay noon lañ wala samay cible lañ wala foog ma éliminer leen, loolu nag day nekk leneen. Te am nañ yaakaar ni démocratie fi mu toll soxlaatuñu loolu. Li ñu soxla rek mooy demander à nos autorités nañu ànd ak sago, parce que convocation yi bari na nag. Sincèrement bari na, rawatina nag bari jëm ci ñun. Li am léegi muy bu ñu demee ba tendance am ñu naan les chroniqueurs di ko bind di dem ci ay communiqué là, day daal di am cible te day niru leneen. Te ku ne xam ne ni boo nee chroniqueur, xam nga ni Sen TV am na taxawaay bu am solo bu mu ci am. Am na lu mu ci def, am na aussi ab touche personnelle bu mu ci indi. Loolu lépp dañ koy gërëmee le président Bougane Gueye Dany, ndax bu doon ni soxlawul chroniqueur, am na agenda bu ko mën a permettre mu seet les meilleurs journalistes, les meilleurs chroniqueurs, des gens calés, teg leen foofu. Mais dafa bëgg gën a jege la population, inviter les Sénégalais à ce que ñu am au moins benn écoute ci li nga xam ne moom mooy xew. Seet ñoo xam ne se ni kenn ku ci nekk ñoom am na yaakaar ni li mu soxla mën nga koo apporter, mu dajale ñu da boole ñu. Kenn ku ci nekk aussi amul lenn lu ñu sekk ak moom gannaaw ñëw def suñu liggéey dem ñibbi. Léeg-léeg nga dégg ci ay critique wala ay wax moo koy waxloo, mooy def, mooy wax. Ma ne Bougane ndeysaan, wërsëgam ak tolluwaayam ak nekk engagement politique am moom moo ko sonal. Moo tax tey jii ku ko mënta atteindre aussi, da nga koy jaaree ci li nga xam ne moo di liggéeyukaayam wala personnel am. Mais ñu leen wax ni rek loolu lépp du ci dara. Abdou Nguero, Abou Diallo, Kader ak Bamba, keneen kum ci mën doon ci kër gi, booy wax sa sago ngay waxee. Keneen kuy wax tamit da ngay wax ngir sa aqulaay taala. Soo paree noonu ngay romb dem ñibbi. Ku am ay SMS wala ku jot leneen nga ni Bougane moom ko wax loolu, loolu yow la. Yow yaa xëy na am wayadiku wala matadiku toll foofu ba nga mën a taxaw naan moom la. Te aussi nag li ñuy wax rek, Alaaji Mansour Mbaye, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa mës a wax ju am solo, mu ne ku bëgg tur da ngay seeti ñu am tur nga ànd ak ñoom wala nga tooñ leen. Kon nag noonu lañ koy jàppee. Waaye daal li wér mooy ñi ngi ñaanal tey jii Abdou Nguer ci lii nga borom defal ko ci ndam, defal ko ci jàmm, te may ko aussi situation bu ñu génn ci, parce que waxtu yi nag buñ ci àggee, bu dee ku ko dund comme ñun, da ngay xam ni procédure bu gudd la, bu gudd gudd la, boo xam ne yéene wuñ ko kenn. Te itamit ñu am yaakaar ni dina jeex léegi léegi incha Allah ci lu mu gën a gaaw.
Kaddu yi Abdou Nguer yëkkati di laaj, yow da nga jàpp ne question la wala su que dafa diffamé ki nga xamante moom mooy Azoura Fall?
Waaw, xam nga nag man dafa am yu may prôné, moo tax yenn kàddu yi mënuma ci jaar, mënuma ko sincèrement, da nga ma koy jéggal, mais man nit laa respecté. Même bu ñu amee différend wala ñu am lu ñu wutale politiquement wala ñu am ay gis-gis yu wuute, je préfère ñu dem ci ay argument mu léger ak mu dëgër, ci loolu lay dem. Mais bon, vie privée nit man daf ma ci am kersa loolu. Léegi nag xëy na ñoom ñaar sekk nañ ko, xëy na am nañ lu tax ñu waxlante loolu, parce que ku nekk dégg na Azoura attaqué ay yoon, wax ay waxam. Xëy na tamit ci loolu la sukkandiku pour mën itamit poser interrogation. Mais loolu liñ ci am yaakaar rek mooy ñu bañ a dugg ci yooyu, te itamit ñuy ñaan yooyu daal mu mujj fi. Waaw, na nekk lu fi mujj, parce que lu ma am kersa jaar la, lu ma am sax kersa di ko wax, parce que wayjur dafa nekk lu sacré. Te it dafa am loo xam dignité doomu aadama la, ku ci nekk ci ñun yaa ko moom. Waaye xëy na bu fekkee ne nit ki sant na nii wala sant na nele wala sant na leneen, boo ko laajee noo sant, li ci gën a yomb rek mooy ñëw ne la man diw laa sant, man day Mbay laa sant, Mbàkke laa sant, Si laa sant wala Jaw laa sant. Donc loolu laaj la xëy na boo xam ne teg na ko pour mën a au moins identifier, parce que tey ji police bi ku fi ñëw, boo nee man Mister Dia laa tudd wala man ma ni DJ Kader laa tudd, ndax ku ne xam ne ni sama tur en tant que animateur ci laa commencé et ragaluma ko. DJ Kader lañ doon wax. Bu ma ñëwee ñu ne ma mais DJ Kader du tur, il va falloir ma identifier wu ne man la Kader Dia, parce que Dia bi lañ may dàqantelee, moom mooy sama sant, mooy sama sant baay, ma gàddu ko fièrement. Donc xëy na aussi interrogation bi foofu la, mais liñ ci am yaakaar rek mooy incha Allah danañ ci génn ñoom ñaar ñëpp. Te buñ ci génnee aussi liñ ciy xaar rek mooy lu mel ni bañateeti am. Waaw, ñaan aussi la justice vraiment mu may ñu ñu noppalu tuuti, parce que vraiment presse bi sonn na, chroniqueurs yi sonn nañ, te soxla nañ vraiment apaiser climat social bi fi ñu toll
Ndax gis nga ko ci biir wala gis nga ko léegi?
Waaw, fi ñu toll nekk dugg nañ waaye jotuñu koo gis, ndax xam naa fi ñu toll la. Ñu am yaakaar ni incha Allah dinañ génn ci jàmm ak salaam, génn am nañ ci njort la incha Allah.
Merci beaucoup Kader, jaajëf.
Jërëjëf.
Lat Diop.
Waaw, loolu nag dañ ciy xaar incha Allah justice indi ci ay tontu, parce que kaawu Lat Diop quand même lu yéeme la, lu ñu bett la, lu ñu jaaxal la, parce que nit aussi mënuloo ko Tege ci kaso bi te charge yi nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom, mënoo koo joxe, mënoo cee wax. Te ki nga xam ni moom moo tax nga ni moo tax nga téye ko ba léegi gisuñu ko. Bi ci des aussi, ñu gis mu am tournure politique bu mu commencé am, ndax dafa mel ni parti Pastef, régime bi nekk au pouvoir actuellement, dañu bëgg nit ñi ñu tëj leen yàgg ci kaso bi wala ñu tëj leen damm caabi ji sànni. Ndax boo déggee ku mel ni Waly Diouf Bodian, Waly Diouf kii, da ngay xam ni vraiment li muy wax, nit ku nite wala nit koo xam ni dafa am lanteeg yoon. Yoon dem na ba ni da koy bàyyi, mais nañ ko bàyyi mu ñibbi, du génn dëkk bi, du taw, du fi dem fenn. Lat Diop citoyen la comme ñëpp, mënul génn Sénégal. Ñetti frontières yi fi am, xanaa du fi jaar, terrestre, maritime ak aérienne. Mais fan lay jaar? Ñoom ñoo nekk fépp. Nañ ko bàyyi mu dem ci ay, voilà, nañ ko defal bracelet électronique ak lu ñu mën a soxla, mais nañ ko bàyyi mu dellu ci ay yitteem. Ay ñoom Farba ak Xaadim, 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 ñoom ñëpp war nañu mën a dellu seen liggéey, parce que tey jii Xaadim Ba, vraiment fi mu toll nii, temps bi mu def ci kaso bi ci un homme d'affaires jaaduwut, ak ñeneen ak ñeneen. Loolu li ñuy wax rek mooy ñi ngi xaar justice daal vraiment mu dawal clémence yenn yi et puis mu gën a souple, xam ni Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar, te différent yi ñuy am bu du woon ak activité wala bëgg liggéey duñ ko am. Kon donc nañ rafetal te am ci jot.
Seen naataango bi muy Badara Gadiaga aussi, coow topp nga ko bu bëree bëri, chaque fois nga dégg Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Cas bu loo ma ci wax?
Félicité Badara Gadiaga, félicité Badara Gadiaga une fois de plus, parce que loolu la ñuy xaar ci chroniqueur, loolu la ñuy xaar ci koo xam ne da ngay wax. Soo demee ba toll fii, parce que am na ñu fi nekk ëpp nañ 1000 nit di chroniqueur ak di wax, mais Badara lañ ci dégg, parce que li Sénégal yi soxla moo ko wax, li ñu bëgg a xam moo ko wax. Mënoo indi fi mu toll nii amendement bu toll nii nga ni da nga koy dugal à l'Assemblée, mu mel ni dafa am cible, ñu ne la expliquer ngay mer, mënul nekk. Expliquer, yow yaa am, yow yaa nas pexe bi ñëw teg ko, mais pour nga expliquer ko da nga ci war a fier. Donc li ma mën a wax moom mooy Amadou Ba nekkul ci dëkk, ñi ànd ak moom nekkul ci dëkk, parce que quand même nit ki mënoo toll yor projet bu toll noonu ñëw ci la presse nga bëgg ñu raay la di la gërëm ak a sant, mënul nekk. Avenir u nation nga yor, moom nga bëgg a dugal à l'Assemblée nationale, après ban tournure lay am? Mais na expliquer, te loolu la ñuy xaar ci moom ak ñi nga xam ne ñoo des députés, groupe parlementaire bi mu nekkal yëpp. Donc nañ ñu wax ak Sénégalais yi lu leer, lu simple, loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne lii kat su duggee assemblée amul taxas féete wet, amul parti prise, dafay ñëw, parce que loi bi une fois mu ñëw, une fois mu ñu voté ko, mais Sénégal yëpp lay concerné. Conséquences yi aussi moom mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy ciblé, mais ay Sénégalais lañ comme ñun. Te nañ bàyyi enquêteur def seen liggéey, bàyyi justice def liggéeyam, que ñuy dem ay raisons politiques. Fu ñu toll nii fayantoo googu doy na. Nekkuñu Rwanda, nekkuñu Éthiopie, nekkuñu fenn, Sénégal la ñu ne. Sénégal dafa am ay valeur, am lu mu baaxoo. Amnistie am na, nañu bàyyi mu tëdd, ñu jàll ci leneen, jéem a seet naka la def. Ñoom commencé nañ indemniser, nañ jàll ci leneen, loolu moom moo ëpp solo. Badara Gadiaga daal nga xam ni nous sommes très fiers de lui et que nous le soutenons et ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, di jàppale ñëpp ñoo xam ne rek ñoo bokk métier bi tey wax dëgg, même bu fekkee métti na, cible yi bari na, coow li bari na, mais dañuy wéy di doon ay Sénégal, dañuy wéy aussi di joxe suñu avis, et que même parfois bu méttee, kaso fekk ñu ci, wala mu métti, coow fekk ñu ci, wala ñu lay xaañ ak a saaga, dañ koy assumer, parce que ñun ñoo opté pour def métier bi.